Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nu faral di topp ci seen télévision Mafatihul Bichri, noo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare ci weer wu tedd wi nu nekk, di weeru koor, di weer woo xam ni dafa sax dàkk ak i ngëneel te feesle ko dell te yaatuwaale ko te ànd ko ak barke. Loolu lii nag moo tax seen télévision bii di Bichri TV fexe di ci yaatal liggéeyub Serigne Touba Khadim Rassoul ak liggéeyub mag ñu baax ñi. Xam ngeen ne nag émission bii, ni ma leen ko waxe woon, dañ leen koo beral jëmale ko ci njaboot gi nga xamante ne bii nooy fas yéene di togg ay ndogu saa su nekk di ko ànd ak yéen. Tey nag, ginnaaw bu nu jugee njaareem kër Cheikh Ibrahima Fall, ñi ngi fii ci Daarul Xafoor. Daarul Xafoor nag, bi nu fi ñëwee, kan lañ fi fekk si? Ki nga xamante ne bii moo toogee jotaayub Mam Saliou Fall, di kan? Serigne Dame Saliou. Serigne Dame Saliou nga xam ni moom samedi bu Yàlla sàkk dana ànd ak mbokki taalibe yi waajal seeni xéewal, waajal seeni koppar, waajal li nga xamante ne bii mooy seen lépp te Serigne Touba Xaadimal Moustapha defaloon ko seen maam, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Mu ànd koog mbokki taalibe yi, moom mi nga xam ne moo toogee jotaayub maam Saliou Fall, moom Serigne Dame Fall Saliou, ànd ko ak njabootu maam Saliou gi nga xamante ne bii ñoo nekk ci dëkk bi, togg ay dogu dem jébbal ko ki fi nekkal Serigne Touba Xaadimal Moustapha. Yàlla di àtte ba tey ki ko fi toogal di Cheikh Sidil Muxtaar Mbakke, nu koy ñaanal saa borom Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Waaye Serigne Dame Saliou it, Yàlla dogal àtte mu tombe ak mu doon moom xalifa ki nga xamante ne bi mooy maam Saliou Fall, mu ànd ko moom it ak ay mbokkam yépp. Dinañ leen ko wan ci kanam tuuti, Serigne Gora dana leen ko wan ci image yi. Ngeen gis ne tey seen émission bii daal di Suukar Koor ten baaxoo di dugg ci ñi nga xamante ne bii ñoom la Yàlla yen tey liggéeyub mag ñu baax ñi tan koy wattu, ñu koy ànd ak ñoom saa su nekk ngir sàkku ci seen mbégte, yéen téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen télévision Mafatihul Bichri. Kon xam naa ne du ma ko guddal, damay bàyyi sëñ Gora mu wan leen li nga xamante ne bi moom lañ leen jëlsil fii tey ci Daarul Xafoor, ci njiital Sëriñ Dame Saliou ak njabootug maam Saliou Fall gépp. Maam Saliou Fall nag, ñu fàttali leen ne mooy rakk ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Kon jërë ngeen jëf, ci kanam tuuti.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, la hawla wala quwwata illa billah aliyil azim. Jërëjëf Sëriñ Bamba Jaraw lakk maam Cheikh Ra Fall. Maam Saliou Fall amul morom, maam Saliou Fall amul morom, maam Saliou Fall amul morom. Kon noo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Man maa indi nuyoo ci turu waa Ndiireen. Man maa Saliou Ndiir, ànd ak suma doom yi Maxtaar Ndiir, ñu ñëw ci liggéey bu tedd bii nga xam ne bii Sëriñ Ndaam Saliou yal na fi yàgg te wér, moom la sumb. Nu ñaan mu jiite ko lu yàgg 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 te nu ànd ceeg moom ba am ci ngërëmam ci barke maam Saliou. Maam Saliou bu ñuy wax Cheikh Ibra moo tax day di nag wax ca yombut, wax ca yombut, ndax moom ci boppam moo nanguwul ko wax ci moom, mbiram yëpp daa bàttine. Mais dañu wér ne daal yoon wi bu taxawee rek kon moom maam Saliou moo ko taxawal, te kon ni mu ko taxawalee ci loolu rek la ñuy far fas yéenee di roy ay tànkam ndax am ngërëmam. Yal na Yàlla daba dajale ak ngërëmam te yàggal nu fi sëriñ Ndaam Saliou boole kooku wér ci barke maam Saliou Fall. Jërë ngeen jëf sëriñ Omar, noo ngi sant, noo ngi gërëm seen barke maam, yal na leen topp Fall Ndiaga. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki taalibe yi, sëñ baa ngi leen di nuyu bu baax a baax, mi ngi leen di sant bu baax a baax, mi ngi leen di wax ne gis na seen liggéey ak seen pasteef. Nee na mi nga ànd ak yéen, fas yéene ànd ci lépp loo xam ne lii mi ngi jëm kër sëñ Touba, bala cee yëngu dina ko ànd ak yéen. Ñaari ki jigéenam yii nag di soxna Jee Faal Salihu ak soxna Jëgg Faal Salihu, di ay jigéenam, lépp lu mu ñu ne lu mu nekk rek ñu nga ci ak moom, lépp lu muy defit ne jiital na ci ñooña, teg ci doomam yi nga xamante ne magam yu baax yaa leen juróon, bàyyi leen bàyyi koog ñoom. Mi ngi ñaan ñoom itam seen taxawaay Yàlla dëgëral ko, ak taalibe yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi ànd ak ci liggéey bi, fépp foo xam ne fii joxañ na fa ci liggéeyal sëñ Touba, nee na gis na Pastef ba ngeen cay am. Pastef boobee nag nee na nu boole kooko yar ak teggin te jëmee ko kanam. Ne yoon wi moom li fi maye moo di déglu ndigal ak jëfe ko, te boo ko dee jëfe nga def ko ab yar. Ne loolu nag gis na leen ci, waaye daf leen di yokk ngeen gën ngir ngeen gën koo dëgëral. Moom mii nag di sëñ Ndaam Saliou, sant nañu ko noonu de, xaw ma sant nañu déet, waaye yal na nu am ak cantam. Sant nañu ko de, ndax gis nañu ne fii mu toog di kër sëñ Saliou day manqué lu fi dara, dara manqué wut ci toogaay bi. Kon toogaay boobu yal na ko Yàlla yàggal, te lu mu yàgg-yàgg it yal na ànd ko wér ak képp koo xam ne kii doomam nga mbaa taalibeem mbaa ku ko yéene ku ne, te ànd ko rakkam ji nga xam ne jëwriñam la. Soxna kat rakk la ci sëñ Ndaam, waaye daanaka sax defu ko mag, ab sëriñ la ko def, lépp la ko soxna Fall jiitale, jox na ko cër ba ma sëkk. Tey seenu xalifa di soxna Jee Saliou, sëñ Ndaam nee na moom itam mi ngi koy gërëm, te xam ne lu mu nekk lu ne ma nga cay sàkku ndimbal ngërëmam moom itam moom soxna Jee. Waa kër gi nag ñëw nañu, ndax bu kër sëñ Assane teewee, kër sëñ Modou Maam teewee, kër sëñ Assane teew, kër sëñ Abdou teew, kër sëñ Modou Anta teew, soxna Fall jëgg di seen bàjjen teew, Mor Gay mii soxna si mënta teew, waaye Mor Gay teew na, kon mel na ni ñëpp teew na. Waa nañ ci am nag Pastef te boole kooku yar, ndax mbirum ko yar ko yor. Da waa kër sëñ Modou Fall Saliou ñëpp ñëw na, ñi mën a teew teew nañu. Bu ko defee nag dab yi ñu yore, sëñ Modou mii dina am ay ticket yu muy joxe. Waaw, waa kër sëñ Thiaré Fall ñëw nañu, Waa kër sëñ maam Adama Fall ñëw nañu. Waa kër sëñ Abdourahim Fall ñëw nañu. Kon kenn manqué wul, ñëpp teew na. Bu ko defee nag, dab yi sëñ Modou dina joxe ay ticket. Ku ñu jox ticket, ku ñu jox ticket, dab yee ko matewut, waaye bul def neen dañ laa fàtte mbaa warisu laa jox ticket. Bu ko defee nag, sëñ Modou dina yëkkati ticket yi joxe ko. Ku ñu jox ticket nag, yéen a yëkkati bool yi di ko teg ci kaw. Waa Tawa ñëw nañu, waa Dala ñëw nañu, waa Baaji ñëw nañu, waa Looyeen ñëw nañu, waa Ndakaaru ñëw nañu. Moom daal ñëpp ñëw nañu. Waa Ndiireen ñëw nañu. Moom lim bi dama ci doon bañ a dugg ndax ku lim juum. Mboolem nun ñu fi nekk ñëpp nag mënuñoo xam kër sëñ Saliou, dañoo xumpale kër gi, moo tax ku lim juum. Waaye ba ñu tuddee, bu ñu tuddee sët yi rek, tudd nañu ñëpp. Kii du xaalis, lii du xaalis.